Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Merci fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel. Tey nag ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy rond point Yoff. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén ak chaque année nag ñu koy def, di def li nga xam ne mooy ndogu partage, ndax ci weeru koor bi ñu nekk weer bu sell la. Ki ngi jàkkaarloo nag di Jumeau Afia, bokk ci influenceurs yi wala ci tiktokers yi nga xam ne ñoo organisé cet événement. Mon frère Jumeau, maa lay ziar.
Waaw, mais mon frère, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér.
Macha Allah. Maa ngi koy wax léegi samay njëlbeen di wax, chaque année ngeen def li ni mel, def social partage, jox ko ñi nga xam ne dañ ko soxla, waaye tamit waxtaan seen biir état nekk ay ndaw.
Waaw, mais waaw, xam nga rek doo juddee gis say mag doon ko def, yow nga màgg, comprendre nga, gis yoon bi ba pare tamit aussi bañ ko tàmbalee ba léegi wéetuñu si benn yoon, ndax booy gisoo leen kenn ku nekk yow laxasaay bi nga sor rek da nga joxe xaalis. Barke Serigne Touba, moom mu nekk loo xamante ni lu nice la, moom mu nekk loo xamante ni muy man Zimo, Bébé Bass ak Linguère ñoo toog, comprendre nga, daaw ñu xalaat ko, comprendre nga, ma ni leen man damay tëj groupe woo si gars yi ñëpp ñëw ñu yëngal def te Yàlla tax. Ba ñu ubbee groupe bi dugal ko sama statut, ndeysaan booy bari ñoo dugg, comprendre nga, ne ma Zimo lii la ma ne leen lii de kaay ndogu la. Ba mu leen ko sas, du ma juumul, ñu ngi nekk ay 7 personnes. Fatou Ndiaye si la bokkoon ak Lulu, comprendre nga, ak Mouhamed Baro, ñoom Milo, voilà booy.
Macha Allah.
Waaw.
Boobu tey ngeen di def lu baax muy gën a jug jëm kanam, ndax def lu baax du amul tànk ginnaaw, ndax yomb na ni ni mel?
Non nag, sérieusement nag, lépp loo gis dafa métti, lépp loo gis commencement bi day métti, parce que genre tolloon nañ ci ay moment yoo xamante ni gisuñu kenn, demoon nañ ba xaddi, mais lépp looy def rek dañ siy ànd ak gëm-gëm, comprendre nga, parce que ba ñu toogee bële passé dañoo dem si gars yi ñu jàppale ñu, mais bii passé Yàlla xam na ni man mën naa compter ñaata kër nañ dem, bariwul. Lu si des lépp booy ñoo ko volonté. Booy ni ngay gis kenn ku nekk, barki Seydina Mouhamed, suñu dernière réunion dañoo toog ñun ñëpp ñu ni instant yi suñu kees bi dara nekku si, kenn ku nekk da ngay xool lan nga volonté. Da ngay gis ndeysaan kenn ñëw ne man maa jënd 5 seaux mayonnaise. Ñoom lulu booy du ma limee damay juum, wax dëgg Yàlla mënu ma leen fay, barki Serigne Touba Mbacke, parce que mënoon nañ bañ ne Zimo ñoo jiite, comprendre nga, woo booy yi ne leen kaay leen ñu def, mënoon nañ bañ loolu, mais tey booy ñun lu ñu bëgg loolu lañ bëgg, lu ñu bañ loolu lañ bañ. Barki Serigne Touba Mbacke, dama leen ciy sant parce que du neexoon ne ñun ak Zimo yi ñoo tolloo, comprendre nga, du ne leen booy ñu def leen ñun ni déedéet, non non, mais depuis ñu xalaat lii car masàllaa, waaw, groupe bi dépassé na ay 100 personnes di dem.
Macha Allah.
Lii.
Macha Allah. Chaque année yeneen koy def, coow li day bëri, yenn saa yi critiques yi du ñàkk ci lu mel nii. Am na sax daaw ñi ci ñu wax naan Jumeau yi dañoo bokk ci affaire, mais dóore kaay lañ ko jàppee, mais man en personne xam naa yéenay ñan.
Waaw, dëgg la, maanaam man dama naan lépp loo dugg te gisoo ci coow bàyyi ko, du dem. Barke Serigne Touba Mbacke, ndaxamaay la, du yegg fenn. Lépp loo dégg dugg nag dégg si coow bu tàng jër, xamal ni Yàlla mi ngi sa ginnaaw, bul tiit bul ragal. Ñun ku ñu xam-xam ni soxlawuñu alalu jàmbur, suñu bopp nañ gëm. Saa du ñu yeewoo ñu ngi xool nan lañ mën a terale sama yaay jee. Barke Serigne Touba, dégg nañ ci daaw nag lu ne, dégg nañ ci booy lii ak laa, lii ak laa, comprendre, mais nag du mën a ñàkk parce que critiquer moo lay def yow li ngay doon ëllëg. Barke Serigne Touba, tey ñoom duñu critiquer woon ñun ñu bàyyi rek, kon tey lii du am, comprendre nga, dañoo wax ñu jël loolu noonu teg ko suñu ginnaaw ne nekkat incha Allah bii di ñëw dañuy baax ñaari baas. Barke Serigne Touba Mbacke, def ay hôtesse yoo xamante ni kenn ku nekk yaa ngi joxe 15 000 francs. Barke Serigne Touba, ba pare jënd xar ray, comprendre nga. Barke Serigne Touba, deret tuuru na fi, mooy yow foo ne ren ma tuur deret. Barke Serigne Touba laa samay 2500 pain loo xamante ni ñun dinañ ko def ba pare duñ ci lekk dara.
Barke Serigne Touba, daaw dañoo joxe ba booy kenn ndogu si. Barke Serigne Touba Mbacke, ren tamit noonu lay demee. Soxlawuñu ndog lii. Du ñu bëggee ndogu mi ngi suñu kër.
Mais da ngeen koy def te Yàlla.
Waaw, dañ koy def te Yàlla tax.
Mais Zimo, boo xoolee fii ñu si ëpp ay tiktokeur lañ, maanaam ay influenceur, influenceuse ñoo fi ne. Ngeen di def liggéey bu am solo, mais gis nañu seen liggéey bi yenn saa yi nit ñi dañu leen di critiquer ne lu yàq yéen ko yàq.
Non, tey xam nga tey TikTok dox dajale, comprendre nga? Mais si biir dox daje bi yow da ngay jéem a daw ba kenn du la saaga, kenn du la xas, ku la gis dina la ñee, dina la jox sa gëdd. Xool ñu ñun Zimo Afia, barke Serigne Touba Mbacke, fu ñuy fanaan car masala, fu ñuy féexloo, benn booy du fa taxawaalu. Parce que lan moo ñu ko may? Suñu dignité, comprendre nga? Suñu gëm-gëm. Dafa am loo xamante ne doo si nekkee man téléphone bii man munu ma def milliardaire ba pare man ma koy ñàkkal fayda wala comprendre man ma taal sama téléphone di saaga wala may xaste.
Di dugg ci vie privée jàmbur.
Barke Serigne Touba Mbacke, du ma ko naree def ma fay sama téléphone.
C'est vrai, mais ñenn ñi dañuy wax ne leen, par exemple mun naa jël le cas de mariage u Baye Ndiaye ak Betty, juste rek dañ ciy brosse ne souvent yéen dañu ñuy fay pour ngeen di wax ci loo xam ne xamoo leen nu mu sax nu muy demee.
Waa tey
Exemple laa wax quoi.
xam nga ñenn ñi ngay wax, parce que ñenn ñi wuyoo man influenceur laa, lu bon nga génn ko, lu ñaaw nga génn ko, dan lay fay nga mën a wax.
Waa ñenn ñi waay
Ñun bokkuñu si, ñun duñu booy kenn, kenn duñu fay ñuy wax.
te seen kër yee gën a ëpp coow.
Non non, barke Serigne Touba Mbacke, musu ñoo taal suñu téléphone wax ndax genre ndax doomu aadama jël xaalis fay ñu nañu si ma waxal leen ma. Jamais de la vie. Loolu moom wax dëgg Yàlla nañ ko bàyyi ñooñu di wax, comprendre nga? Nañ ko bàyyi ñooñu quoi, mais du ñun.
Macha Allah.
Waaw.
Yow da nga bokk Faramareen, Wally di def liggéey bu am solo tout récemment Trace Awards bi Yàlla def li gën gagné wu ko, coow li bëri woon na. En tant que ku bokk ci njabootu Wally, noo gisee loolu?
Non, xam nga tey
Nee nañ yenn influenceurs yi ko xañ affaire bi.
dama seetaan Waly moom mu wax ba waxaale ñu ñëpp, mënuñu bu dee voté voté nañ, comprendre? Bu dee partagé partagé nañ, bu dee liggéey liggéey nañ. Mais ñun xanaa dañoo fàtte Yàlla. Wax ju am solo la wax, comprendre nga? Parce que buur bi Yàlla mooy maye. Xoolal tey yow, dégg naa kooku noonu jël ko, kenn xamu ko.
C'est vrai de kenn xamu ko.
Barke Serigne Touba, Waly da koy lekk si wax, Waly da koy lekk si way, mais buur bi Yàlla mooy dogal. Nan nangu dogal te bàyyi doomu aadama yu ñuy critiquer. Te léegi mon frère, jamono ji léegi bon, maanaam bon dañ ko def challenge. Barke Serigne Touba, yàqante ni dañ ko def challenge, mais du yoon. Billaay nañ ko rafetal. Barke Serigne Touba Mbacke, dëkkuñu fi dañuy ñibbi. Ñun dëkkuñu Sénégal, dañuy ñibbi. Kenn ku nekk da ngay ñibbi.
Mais dafa mel ni da ngeen a bàyyi de, dafa mel ni da ngeen a gedd de Faramareen, gisatuma leen de.
Gedd comme ñi ngi.
Mel ni da ngeen a bàyyi de, dafa mel ni gars yi dañ leen xatal ba ngeen bàyyi de, ndax yéen presque même koor sax dama leen gis ngeen di jël Wally di ko dugal, mais léegi dafa toll leen loolu lu ci ëpp.
Waaye xam nga tey da nga ma fekk sama ndogu, man ma may la loolu, nga ñëwaat fekkaat ma, man ma may la loolu. Yaa ngi dugg ci Faramareen ba léegi, yaa ngi dugg Faramareen ba léegi.
Maa yow ñoo far, maa yow ñoo far.
Te man nag wax dëgg Yàlla, Faramareen ak ndogu ça fait deux.
Waaw, mais yow maa yow ñoo far.
Waaw, mais tey Zimo Afia, comprendre nga, ñun liggéey du jotee rek dañuy liggéey, du jotul nag dañuy dem toog suñu rukk liggéey, parce que bu dee benn personne sax ñun mi ngi ñuy xaar pour ñu def vidéo, pour ñu seetaan ko, reetaan, kontaan, comprendre nga? Kon tey suñu papa waaye sax xam na loolu si ñun, xam na ni ñun
Maanaam nekkoo leen fa di tambar maalu comme ñenn ñi daal.
déedéet, non non, Yàlla xam na ni man balaa may gën a kontaan ma ñëw nuyu Waly, mun ma mais boy gën naa leen gis, sama xol day sedd. Madame nañu mais gën naa leen gis, sama xol day sedd. Loolu lañ soxla si ñoom, comprendre? Parce que kenn ku ne yow da nga am sa vie, comprendre nga? Waly day jeg saay soxla boppam.
Waaye c'est vrai.
Barke Serigne Touba, moom ak ay njabootam ak famem, comprendre nga? Mais tey
Chaque jour ngi toog ñu ko nekk ndékki day metti waay.
surtout loolu te tamit nag wax dëgg Yàlla Zimo yi, Yàlla xam na ni ñun dañoo amul temps sama gaala bay am temps beneen kër.